Mbokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, di baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel it jullit yépp ci tàggatoo gi nga xam ne ñu ngi koy tàggatoo ak 18 ci safar. Yaari mbir aju ci yoo xam ne tàmbali naa dal ñi dëkk ci dëkk bi te doon dalal gan ñi, muy ñugg ñugg xol bu xaw a mel ni aw naqar. Ba ca jëkk mooy ñi nga xam ne dañ doon ñëw di wuy si ci woote bi te Yàlla dogal ak si wuñ ak bakkan. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Dañuy dugg ci ayat suñu Borom bi muy wax ne: wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muraagaman kathiran wa saa, wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala Allah. Yàlla na leen Yàlla boole ca ñooña. Mooy ku jóg di wuy ji fu ñu wooteel Yàlla, déglu waxi suñu Borom ji muy wax ne: yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Istijaaba ak ijaaba du benn. Istijaaba mooy tendeefal bëgg ñu woola nga wuy ji. Ba ñuy wuy si nag, Yàlla dogal lim dogal ci ñoom. Yàlla na leen Yàlla yërëm te mooy may seen njaboot gën leen jag gën a jege. Ñun ñëpp suñu njaboot lañ, xolub muñ. Seen dem nga daal demuñ ci neen, xaaju te tolloo ak doon wuy ji leneen ba loola fekk ko ca. Te nag kuy bañ mu fekk ko ci mbir bu mu ca nekk, lu ne mën naa fekk nit fu nekk, mën na koo fekk ci lu nekk. Buy ñëw nag, Yàlla na nu fekk ci li neex suñu Borom. Benn boobu mooy ñuggu-ñuggu xol gi dal ñépp. Ñaareel bi it mooy tàggoo gi nga xam ne nit ñi tàmbali nañ koo tàggoo di delluwaat. Ñiy dellu yépp itam, Yàlla na leen Yàlla delloo ci jàmm ak salaam. Jaamu Yàlla yi ñu fi taxawee yépp it, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ñu waxee ak jaamu Yàlla nag, xel yépp day dem ci julli, woor, jàng Alxuraan, zikr ak yeneen yi nga xam ne yépp njariñam du génn kenn ki ko doon def. Lu wér la, loolu moom mooy cosaan ci jaamu Yàlla, mooy ponk yi dëgg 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 dëgg. Waaye nag du tee nit mën a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi nag mooy jaamu Yàlla goo xam ne njariñam keneen da koy daal di tàmbalee gis léegi, laata Yàlla di fay boroom jaamu Yàlla gi ko doon jaamu Yàlla. Loolu nag, bu ñu demee ci Alxuraan, danañ ci fekk Alxuraan xam ko, te yooyu yépp bu ca nekk nit ñi jëfe nañ ko ci biir woote bi fan yi yépp, ba ni sëriñ bi yeewee nit ñi tey ji ci yoor yoor. Muy fi Alxuraan di waxe ne aw yiw amul fenn. Ñu ne ko déet, xanaa fenn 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 jooju jubluwoo ci fépp rek? Mu ne xanaa fi nga xam ne dañu fa woote, nit ñi wuy ji fa, te ku fa dem da nga fa jokk ak bokk, da nga fa joxe aw ñam, da nga fa wax lu baax, da nga fa seeti ko gëjoon a gis, da nga fa defare ñoo xam ne seen diggante neexutoon. Nee na yii yépp ñu lim, ku ci def benn, waxaale wuñ mu def yépp, te jublu ca payug suñu Borom kese kese, dana ca am lu kawe njortam. Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla defal ñépp. Jariñ nit ñi nag, bind la boo xam ne jàng nañ ko ci màggal gi, waaye bu mu fi yam, nit def na ci lu baax lu nekk. Jikko yi nga xam ne moom la soxna Xadija waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dalale ko xelam ba mu xëyee xëy gis ndawul suñu Borom te mosu koo gis, ak nit jàpp ko mu mel ni ku xaw a jommi, def ko ab liw muy lox ba agsi ci kër gi. Ba muy dalal am xelam, da ko ne: yow de, Yàlla du la teg gàcce mukk, te it dara mun la jommal ba yóbbu sam xel, ndax yow kat waxtu dox ak bokk kenn mënu la ca wax, te la ngay wax lépp dëgg, kenn mënu la ca. Waaye mën a Dékku ñépp it kenn du la ca dab, waaye ganale gan ba xelam dalit, xolam sedd it, kenn du la ca man. Kon yooyu nekk bu ci nekk ab tomb la boo xam ne jib na ba tey ci màggal gi. Tudd naa bokk, jokk bokk, wax ba ab diggante jag, waaye ganale gan ba xolam sedd ci lu dagan. Mu mel ne kon xët wi nga xam ne ci lañu doon jàng, bu dee téere la, màggal gi, màggal gi, màggal gi moom, xët woowa dañ koy daal di wëlbati jëm ci leneen. Dem googu mu dem nag, muy dem, danañu yóbbaale ni gan gu fi jóge di dem, mën a doon suñu lay bu ëllëgee, wala mu layoo ak ñun bu ëllëgee. Lana aw alayna. Lu muy doone suñu lay, Yàlla seere ne lañ ko doon def lépp Yàllaa taxoon, te lépp lu baax la. Su boobaa danañ ca jaar jéggiwaat jéego bu sori, dem fu soree sori. Waaye nag mën naa doon aw lay ci ñun it. Kenn ku nekk mën naa xam lam ca def. Am na ñoo xam ne ñëw na ba jàll, yooyu ma wax doxuñ ca lenn, fañ toog lañ toog di def la ñuy def ba màggal gi jàll. Yàlla nu Yàlla musal ca loola. Yàlla ne leen Yàlla wàññi nag. Moo tax jariñ nit ñi, jàng nañ ko ci màggal gi. La ca gën a yomb rek mooy ku amut fu mu dalal nit ñi di leen ganale it, di leen teral, ñàkkut moos nit laaj ko yoonu kër diw mu wan ko ko, wala barab sàngam mu wan ko ko. Loolu it Yàlla da koy bind, dara dara Yàlla du neen. Loolu it nañ ko jàng yóbbaale ko ba la ñuy am ëllëg si biir it, lu mu néew néew ñu nangu ko bokk ak nit ñi, fekk ñi ngi ko jàngate ci màggal gi. Waaye dina laaj barab, nga ne ko, nga laaj ko la nga koy laaj, mu wax ba ne xaaw, nga ne ko demal laaj ñële ba xam. Loolu it nañ jànge ci màggal gi daal, fooy laajte barab sàngam, nga ne nañ dem ma wan la ko ba àgg, muy amal nit ñi njariñ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan wi mu njëkk a waxtaan ak waa Madina, ñam fa fekk ak ñam àndaloon dem fa, ña ko fa fekk si ñépp, la ca gën a fés mooy fexe ba amal nit ñi njariñ. Ndax ma ngi ko tàmbalee ci ku ngeen rombooti na ngeen ko nuyu, su ngeen toggatee na ngeen yàkkale, su ngeen munta yàkkale ca la ngeen di togg it na ngeen dolli ñeex ma ba ku xet ga xeeñ bu mu ko waat. Waaye su ngeen ko mënee, su nit ñi ne baasin Yàlla tàmbalee tëdd di nelaw, yéen lu ngeen mën ngeen julli ko te Yàlla rek tax. Su ngeen ko defee da ngeen tàbbi aljanna, Yàlla nu ci Yàlla boole. Moo tax képp koo xam ne doon nga dox ci aajoy nit ñi lu néew néew ci biir màggal gi, na nga ko def bind boo xam ne saa su nekk da nga koy fàttali ko màggal gi, saa bu lu mel noonu teewee. Dox ak bokk, joxe aw ñam, lu mu néew néew. Su boobaa mënees naa rafet njort ci ne su ci sam xel jógut te nga tekki sab tànk ba fas yéene bu màggal gi dellusiwaatee nga weesu fa nga toll woon, day mel ne ubbil nga sa bopp yoonu dem aljanna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole na ko ci yim lim ne ku ko def dem aljanna. Laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li gënal Yàlla ci nit ñi, lan la nit def defandoo ko moroomam, Yàlla tànn ko ca ne ko yaa ma ci gënal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg a gënal Yàlla ci jaamam ñi, del fexe bay nekk ki ëppal njariñ Yàlla ci jaamam ñi. Dal ne li gën ci li nit def nag, Yàlla tànn ko ca ne li nga def yow moomu gënal ci li nit ñi def mooy ngay dalal xelu jullit bi, waaye di ko jaarale nag ci anamuk yoon, bañ ne ko rek lépp baax na mu jaaxaan, waaye da nga koy won yoonu fi muy jaar ba mu mën a baax. Wala boog mu ñëw wax la njàqareem lu metti ne sallallahu alayhi wa sallam ñëwee woon ci soxna Xadija, nga ne ko loolu daal amul solo. Soo xoolee ba xam ne lu am solo la, nga ne ko du yow la, du yow dong la njëkk a dal. Lu mel ne coono yi nga xam ne ñi doon ñëw dañ koy jànkoonteel, dañ ko doon jànkoonteel ci màggal gi. Nañ xam ne bis bu ñu wuyu si woon, bis la boo xam ne coono moo ko lal, coono kese kese boo xam ne am na fanweeri at yu teg, yoo xam ne bis bu set bu yéesut bisub démb ba it dana mel ni moom, bu ko gënte, bu ko rawute dana mel ni moom. Waaye booba nag Yàlla rek a taxoon mu di ko jéem a dékku, di ko muñ ba Yàlla fayee ko lim ko ci tàmbalee faye. Dañ naan fay na ko waaye fayeegu ko. Lu ci nit ñi mën a gis tuuti la ci li ko Yàlla wan. Mi ngi mel ne rek loo xam ne dañoo ubbi li ndab li ub rek muy xeeñ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, xëy ànd ak nit ci yitteem, Ba jant ba so, yitte ja faju, moo ma gënal i'tikaaf ci sama jàkka ji weeru lëmm. Loolu nag day mel ne sëriñ bi roy na ko ca lool, ndax jaamu Yàlla ci sa jëmmi bopp, Yàlla fay la, baax na lool, waaye nii mu def nag moo gën fuuf. Lu baax moom foo ko fekk, bu fa yàggee rek lu gën da ko fa fekkul, waaye su ko fa lu gën fekkee mu toxoo fa. Ba mu demee ba nga xam ne dog na aw yoon ba mën a mucc, mën a jariñu, daa geesu gis mbooloo mu topp ci ginnaawam, mu ne sama jariñu kese kese amul njariñ, waaye naa jéem a jariñ ñii ma séen ak ñamoy ñay ñëw ëllëg. Daal di dog yoon woo xam ne wii lu ko dal ca la ko dale. Bokk yi ci jamono ji dafa xew lool, njariñ loo fekke. Moom nag bu ko defoon fii yëf yi agsi du fi agsi, doonte Yàlla dogaloon na ko ba noppi, waaye fa mu ko jaar la, su ko fa jaaree wutoon mën naa bañ agsi nii mu agsee. Bokk yi, fa mu tàmbalee seetlu bi, seetlu ci ne moom kese mu jariñu amul njariñ, ba mu koy def boobu amagutoon baat, amagutoon kàddu, sañagutoon a sàkk yoon wu muy jaar. Waaye dafa tàmbale woon ci fa mu mënoon. La ca jiitu woon mooy loo xamut fu mu bàyyi ko nga moytu ko. Doo laal loo moomut, doo ko àbb, doo ko sàkk, doo ko jaar sàkk, waxuma laa di ko fab te borom joxu la ko. Bokk yi, benn bis mag ñëw na seet si Maam Mor Anta Sali, booba mi ngi Pataar. Bi mu ñëwee seet si ko, ñu bëgg a bind dara. Mag ma ne ko: "Ahmadu." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Jox ma ci bant yooyu benn bant sàkket wi." Mu xool xool, xam ne sàkket wi du aw sàkketam. Mu ne ñokket génn kër gi tuuti dem ci àll bi. Booba àll yomb na, boo génnee kër gi dugg nga ci àll bi, fekk banti xat yoo xam ne Yàllaa ko fa def ni mu defee garab yépp. Waaye garab yi nga xam ne dañ ko lakk-lakkal, dañ naan diwa ko moom, waaye yi lakk-lakkalut moom da ngeen di jaar sàkk. Huwa alladi jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat. Mu dal di say dagg bant yu baax, ñëw yët ko. Ba mu bindee la muy bind ba noppi, dane: "Maam Mor, lu ma la waxoon?" Mu ne ko: "Lu ma la waxoon?" Mu ne ko: "Ak sàmmam de àgg na ci jox ma ci bant yooyu benn, du ay bantam, doonte ndigal la." Da ko ne ñukk dem wuti bant yoo xam ne Yàlla rek ko moom, tegal ko fa ñëpp. Ñaareel ba, ba ñuy denc Maam Mor Anta, yóbbu Maam Mor Anta Sali deqale di ko jëlee Mbàkke Kajoor, nit nee na kaay war fas wii, kenn ci mbokk yi. Mu xool xool, xamut waa ji ci yar ay fas, xamu ko ci teefenk, kon sàll yi fu mu ko war a jële? Mu ne ko: "Jéggal ma, doxam a gënal." Foofu la man-manam toll woon, ba ku ko ca roy mën nga gën ñu bari. Ba ñëwee ba agsi it, la ca xew-xew, kaay ñu nuyoo la ak buur, mu toog la fa peggam, mu ne rus na ko, rus na ko, jomb na ko, rus na ko nit ñi di ko gis, waaye jomb na ko digganteem ak suñu borom. Ndax Yàlla rek mooy buur. Baatu buur bi ñu ko tudd moo ko neexul bu ñuy wooyee nit, rawati nag njariñ loo xam ne daf koy war a yaakaar. Ca la binde woon bindam mu siiw moom yi, xaloolu yarkat. Waaye wax na ca woo xam ne wii jamono soxla na ko, war nañ koy wax ka waxaat saa su nekk. Bokk yi, ren màggal gi ñànk mag manqué na ndox lool. Baatu manqué ngay mën a jëfandikoo ñu xam ko. Ndox mi daa fës rek, waaye boo demee ñeneen ñi liggéey it manqué le nañ lu bari. Loolu nag sëñ bi réglé woon na ko, réglé waxi ni jamono la, maanaam indi woon na ci pexe. Ndax nee na woon: "Anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini." Man nu ma fabe sama mbir di ko wéer ci kuy mën ak a tële, du ma fab sama mbir mukk di ko wéer ci kuy mën ak a tële. Misaal nañ ko saa su nekk. Bokk yi, am na ci réew mi koo xam ne mën na lu bari bokk, mën naa na nit lu bari, mën naa digle ñu teral nit, mën naa digle ñu teddadil nit, waaye ni suuti muy wër naan dimbali leen ma ci nangam. Loolu sëriñ bi gisoon na ko. Kon boog yoon wañ jaaroon ba agsi fii, war nañ saa su nekk ñuy fàttali sëriñ bi nit ñi ci li nga xam ne nit mën na koo roy ci moom. Mel na sukkandiku ci sa bopp. Te nit ki kat lu mu mën Yàlla du ko ci defal dara. Yàlla lu nit mën du ko ci defal lenn. Yàlla mën naa taw mu sax, mën naa taw, waaye Yàlla du wàcc mukk di ji, di jëmbat muy sax. Nit mooy ji, bàyyi kook Yàlla ba ba muy ñor. Bu ñoree it, jariñoo ko ci ay yoxam lay jaare, Yàlla jàppale ko ca. Kon boog nañu moytu toog di néeg rek Lu war a ñëw jóge feneen ñu di ko yaakaar ci keneen ku dul Yàlla. Loolu sëñ bi wane woon na ko bu yàgg. Booba dañuy soog a denc Mamadou Anta Sali képp bay soog a noppi. Bis boobee nag lu ko dal ca la ko dale mooy mënoon naa dem moom képp, waaye dana rus naa dem te yóbbu woolewul mbooloo mu bari. Te la tàmbalee am ay jafe-jafe, xat-xat gi di ko dal ba mu tuxoo fa ñëw Mbakke Bawol, ba sañc Daru Salaam, ba sañc Touba. La ko taxee jóge Touba dem Mbakke Bari nag mooy barab bi daa tàmbale woon a xumb, adduna tàmbalee rax si. Ndax ku dégg mbokkam ma nga Touba lam doon wéet wéet boo ko dendaleeg tey teewul ñu naa dem seeti ba xam seeti moom taxutoon sëñ bi di dajale mbooloo mi. Moo tax mu ne sefeet dem Mbakke Bari sanc fa bala ko fa fekk fekk ko fa bañ jàpp ko ba tey jii. Kon boog bis la boo xam ne coono bu ca waay daj na fàttali ko keroog bañ koy jël moom kenn bisub yor yor këram tas, dëkk ba gent. 1895 la dëkk ba gentoon ba 1964 kenn nekkatu fa woon. Njaboot gi toltolaan nañ fu nekk, jëm fu ne, ndax moom li tàmbalee fi yem fii ñoru ko woon. Li ko ñoroon mooy fu mu defaree nit ñi rek, fu mu leen defaree baax na. Ñam batale woon mbooloo mi it, maam Cerno ñoom ak sëñ Abdourahmane ak sëñ Mbàkke Buso ñoom ak ña leen doon jàppale, ne daw leen ne woon fu ngeen mën a defare, fu ngeen mën a dëkk rek ak njaboot gi baax na. Waaye xamutoon fu mu jëm, xamut it lu mu def, xamut lu ñu koy doyee, waaye daa xamoon fa muy teg tànkam, fas yéene jariñ mbooloo. Mbooloo mi nag ni ñu ko mën a jariñe mooy kenn ku ci nekk fexe ba jàppale ko ci sa bopp. Kilifa gu mag ñëw na fi fekk ko Darul mën naan, mooy bi mu jógee Gabon te dematugul Mauritanie, ne ko Mbàkke yan bi diis na lool de, mbokk mu ko jege la. Mu ne ko lu la ko xamal? Mu ne ko la mbott waxoon bis laa ko xamee. Mu ne ko lu ñu wax ne moom la mbott waxoon, moom nanguwut kaf, nanguwut ay caaxaan. Lu ñu wax ne moom la mbott waxoon, dëggalut ne mbott day wax. Mu ne ko ñu ne daa séen ku yanu ñetti naamaan, mooy as saako bu buy bëgg a mat 70 kilo, kenn yanu ca ñetti saako. Am nañu ko Yàlla may, am na ponkal yoo xam ne ku mat 150 kilo mën naa yenu ñaari, mën naa yenu ba mat 70 kilo. Ba mu ko yanoo, kooka ne ko mbott daa séen ku ko yanu, mu ne lee day ak a diis. Ñu ne ko yow da ngaa mas a yanu? Mu ne musuma yanu, waaye ku ko yanu woon moo ñu xañoon maam, ndax moo jóge woon suñu maam ñàkk ko. Sëriñ bi ne ko ana loo ma ci jàppale, ana loo li ci sa xalaat nag ci yan bi? Mu ne ko jàppale la ci. Mu ne ko noo ma ci jàppale? Mu ne ko xanaa bu laajee bakkan ma joxe ko, bu laajee alal ma joxe ko. Mu ne ko laajuma la ci lenn, laajuma la bakkan, laajuma la alal, fexeel yow ba jàppale ma ci sa bopp rek, fexeel ba jub xocc rek. Kon boog loolu ñëpp la ko wax, bataaxal boobu ñëpp ko war a jot. Ñu xam ne bis la bopp wuyu si woon nañ ko, waaye fàttaliku kese la, fàttaliku jom, fàttaliku ngor. As gor su xasee ba wax ba noppi moomatul boppam. Alxurr xurrun maa lam yatakallam moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg a bokk ci sa gaa yi. Mu ne ko lii ak laa moo ca tax a bopp bokk. Mu engagé nangu fas yéene bokk. Moo tax bis ba ñu ko jàppee ba bis bi ñu ko indee Touba, te ku wax du la tontu, lam doon wax lay wax, lam doon def lay def. Kon bokk suñu sag ëllëg ak sibir, bis bu safar di layoo ak ñoon daa mat a bàyyi xel. Bis ba ñuy def ci safar aw lay itam daa mat a bàyyi xel, waaye bis ba sëriñ bi layoo ak ñoon it ak ba ñuy lay ba ñuy doon sëriñ bi ba sëriñ bi doon suñu lay itam daa mat a bàyyi xel. Bi ñu ko jëlee njaareem di ko indi Tuubaa, mag ñooñu dañoom dundoon nañ waxi sëriñ bi akum njàngaleem. Lu jamono xat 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 duñ ko fàtte. Dañu ko indi fii fi Tuubaa, fii ñu ko denc, tëral ko, waajal ko, jullee ko. Sëñ Modou Lam Diop Dagana mi fekke moo ko bind ci téere bi ñuy wax Irwa un Nadim. Waaye ba ñu dencee ba nga xam ne def jal bi moo ci des, julli suba daa jot, am ko noddu, ñu ne ko fa ñukk dem julli ci. Ba ñu sëlmalee Maam Cerno Sëñ Mbàkke Buso lii da la waxoon, newoon na de lu ngeen mën a nekk bu waxtu julli jotee na ngeen ko bàyyi. Ku ne dégg na ba tey ay sàkket yum teppilu te fekk daa romb ña ko doon sàkket, rombaat leen ne leen lu leen teewoon a julli ji, ñu ne liggéey bi la ñuy àggale, mooy teppi leen fa ngeen yemoon te dem julli ji te ñëw door a àggale. Kenn du wut ngërëmul kenn te fekk ngërëmul suñu borom nekk nee. Waaye am na kum daan gis ci sàppe si it, saa bu sëlmalee asalaamaaleykum janoo ko moom ne anam, ñu ne ko daa wéré di, mu dem seeti ko, kooku na ñokket mu wàññi ko ne ko damaa defoon bu ma ñëwee du ma fekk ak ruu, neel coow dem julli ji. Kon boog di waxtaane li ko Yàlla may baax na lool, waaye fexe ba am ca mayam yooyee moo ëpp solo fuuf. Te ay caaxaan mayewu ci nag, ay caaxaan kese kese taxu caa am, ndax ay caaxaan mayu ko ko, bakkanam la jëloon teg ak njabootam, lu ko ci fekk jaral ko ko. Yóbbu nañ ko foo xam ne fii moom képp moo fa nekk. Fi mu toll nii kuñ la mën a wax suy tukki dañ koy aar di ko defal lu nekk ba ba muy ñibbisi. Waaye moom sañis naa laaj ba xam kan moo ko daa fóotal boppam, ku ko daa toggal boppam, lam daan amu ko si néew di ko jënde ay téere, fu mu koy jële ay xalima ki daa xalima sax yomb naa am, ndax bant Yàlla yaa ngi fi, daa itam mënees naa soos daa. Waaye bokk yi lal ba mu daan dalloo ko si néew ak néeg sam daan nekk ci àll bi ak lam daan jëfandikoo, bu kenn daawut jëfandiku nag, ndax su fekkee juróom-ñaari at la am yoo xam ne toggut yekkut kenn joxu ko mu lekk, dañuy taxaw nekk ko du ko ñuy roy, su boobaa du doon nit ni nun, waaye nit gi lañ ñu roy loxo. Yooyu yëpp kenn daawu ko def, moo ko daa defal boppam. Kon boog ab sagal ko, sagal ko dëgg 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 dëgg, wane ne ci njabootam laa, mooy nga teg tànk fam ko tegoon di mépp boog, donte moo la gën a gudd ay jéego, gën la ko gaawle, waaye ku la gis moom na xam ne ci njabootam nga bokk. Bu dee jaamu Yàlla bu la ci kenn man, bu dee aw fit bu la ko kenn ëppale ci loo war a amu fit, su dee jom bu kenn daw fekk daa topp ci sa ginnaaw ngay daw ne moom, déedéet. Yooyu ay jikko la ak i melokaan yoo xam ne war na koo jàng ci bis bi, donte nag muur nañ ko ak lekk ak naan ba kenn tëlu ko waxtaanee daanaka, ndax nekk ci xolli xolli yi ñuy xolli ak dagg yi ñuy dagg. Waaye waroom xel yi moom nañ xam ne safar jàll na, weeru bisu safar moom jàll na, déwén lay dellusiwaat, Yàlla nañu ko fekke. Waroom xam-xam yépp nag juboo nañ ci ne ki yeewu dëgg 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 mooy koo xam ne foo ko fekk ma ngay wut lu baax te nam ko war a wute, te di ko seeral Yàlla kese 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 kese, te jàpp ne saa su nekk noyyi gii muy noyyi genn noyyi du tege. Bokk yi, li tax ñu di ko wooye sëñ bu mag bi du da ëppi at ci mag ñi, doonut ne leen ëpp alal, doonut ne itam daa am ñu ko meññ ñoo xam ne meññul kenn, waaye pas-pas ba moo tax ñuy wax sëñ bu mag bi. Ndax mas naa woolu am Moussa, ne woo leen ma Moussa mu mag, ñu dem indi Moussa mi nga xam ne moo ëppale ay at, mu ne waxuma Moussa mii de. Ñu dem indi meneen Moussa, ma ne ko kii de lañ fa xam meneen Moussa, mu ne kii lay wax, ndax kii moom la Alxuraan nekk ci dënnam, te saa su ma geesoo ci jàkka ji gis ko. Kon boog bokk yi ku bëgg a dem day fas yéene dem, am yéene ji man nit ñi mën nañ koo xam ci waajtaay wi, ba noppi mu dem taxaw ci yoon wa wut paas. Bu fa taxawee ba fas yéene dem te dem dong la bëgg, oto buy laaj paas mën na ko fa romb yóbbu ko mu fay, waaye keneen ku ko xamit te oto mu fees mën na ko fa romb yóbbaale ko, waaye na fekk mu ne ca yoon wa. Wax nañ ne suñu Murtala Mbakke yomb na aw nit, romb nag nit diggante Sokone ak Kaarang, mu ne ci digg àll bi, suñu Murtala ne ta dellu gannaaw jël ko ba xam day demam det. Yàlla dogal muy ab taalibe, kooko wàcc santut, xanaa naan nii rek lay demee bu ëllëgee de, xam naa ne fi nga ñu fekk yóbbu ñu, mu ne ko waaw na fekk ngeen ne sa yoon wa rek ne noonu. Moom suñu Murtala am na ku ne ko sama kër ga noppi dama bëgg nga seet si ko, mu ñëw xool ko, mu ne ko bu lakk amoon it lii mooy déclenché wu automatiquement fay lakk gi. Mu ne ko daa mel ne sa kër tëna sawara de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow mbaa yow fexe nga ba të sawara. Sëñ Abdou Latif waxoon na ko Alaaji Djily Mbaye, amaanatul ilm moom mooy lu ci ne da nga koy wax nam xewoon rek.
Alaaji da ko woon këram gii, fekk mu doon ko gane, mu yéem ko lool, ne ko wax dëgg Yàlla, bu fi kenn doon am kër, dama ne am nga kër. Daal di fàttali li sëñ mag bi waxoon Maam Cheikh Anta, foofu la jeexale, xam ne adduna moom du kër. Maam Cheikh Anta daa jënd kër fa Khombole, kër goo xam ne étage la boobu dénk, ñu teg tiwil ci kaw. Muy gaaral sëñ bi, bëgg sëriñ bi dem fa léemul ko ko. Sëriñ bi ne ko loo jënd? Mu ne kër. Mu ne ko Cheikh, balaa kenn am kër da ngay gental yetti kër. Da ngay génn sa biirum ndey sañ ci àdduna, dootoo fa dellu mukk. Nekk àdduna ba yàgg nga gental ko faatu dugg barsax te dootoo dellu si àdduna mukk. Bis bu Yàlla wooyee ñépp nag, yawmal baas, yawmal nusuur, yawmal diin, yawma yawma yooyu ci Alquran, nga gental barsax te dootoo fa dellu mukk. Yàlla door laa wan sa këru bopp ga nga xam ne fa ngay dëkk ba faw. Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ dem sa kër gënu gënal. Bokk yi, kër googu nag caaxaan demu ca. Te ku ànd ak sëriñ bi it, lii tax nga am ci li sëriñ bi yore, leeraloon na ko fa Jolof. Sëriñ Fallu Mbakke moo ko nettali. Nee na da leen a woo, ay doomam a nga ca, ay jarbaatam a nga ca ak rakkam Maam Cerno. Sëñ Mor Roqee ab jarbaatam la, sëñ Mourou Moussa, sëñ Fallu ay doomam lañ. Mu ne lii fi nekk, ñu jur ma wala ñu jural ma la, du ci tax a am. Kon may sëñ bi ñuy waxtaane lépp dëgg la. Ginnaaw ne Yàlla ko may rek dëgg la, Yàlla jeexalu dara. Waaye da leen wax ni ñuy def ba am ci, dana leen du ñu jur ma, ma jur la, wala nga ñu jural ma du tax a am. Li ciy tax a am mooy lii ak laa. Kenn ku dem ci borom xam-xam mu dëkkal mën na ko wala mu laaj ko sëriñam. Moo tax nee na moom Sëñ Fallu ba mu demee, ba sëñ bi demee Njaare, mu bind ëskayit jox ko. Mooy bayitam yu siiw yooyu: yaa ayyuha cheikhu nafis al murtaja, yaa fatihan maa kaana xabla murtaja, bi'tu bunuwwatiya bil irada. Njureel gi jaay naa ko, jënde ko ak taalibe. Ak taalibe mooy li sëriñ bi wax ne mooy ak taalibe. Du loo xam ne nit da koy xalaat ci xelam wala mu dalam xelam wala diwam koy def rek kese kese. Mu ne ko su ma ko jaayee ba mu jar njëg gi, joxawaat naa ko addiyee, te bu ma ko joxaat barkeel, soxlaatuma ko, féete woo ko. Ginnaaw nag Sëñ Tuubaa jur la, des koy jaay, lañ koy jaayee moom xam naa ne lu cher la. Moo tax bokk yëf yi du ay caaxaan, caaxaan bokku ci, dara caaxaan bokku ci. Mbokkum Sëñ Mandumbe nee na waxi Sëñ Tuubaa fu mu neexee du moom, fu mu guddee tam di law lawee dem du moom. Day gàtt tënku lool te lépp di dëgg. Nee na su ko xëyee wax ak suba doo yendoo loo xam ci bëccëg bi, su dee ak ngoon la doo nelaw ci guddi gi. Kon bokk yi dañ xam ki ñu àndal kum doon ak ki ñuy wuyu ji kum doon. Sëñ Muntaxa day wax ba tàyyi na bi mu fi nekkee ak ba ni mu fi jógee lépp ci lu neex suñu borom la nekk ak ngërëm luy wut ngërëmul suñu borom rek. Te bu dellusi wootoon fi mu ne nii dana gën a dolli ko laxasaayam. Kon mbokk, rawatina koo xam ne kii defu ko dara lu may gis yëf yi mu ne gàññ nga defee lépp sotti na lekk dong nga tax moo ci des. Loolu ëllëg yuuxu mën naa foog jib fu ñu ko dul foog. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu ko fekk ay ati at, te Yàlla yërëmal ñu suñuy waay dawlu. Gannaaw bu ñu ko jaalee suñu bopp, jaal ko mbokk jullit yëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla bu mu doon suñu mujj màggal, te lañ ci def mu néew mu bari it, Yàlla bu mu neen. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.